Auzu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Gannaaw loolu yi, seen naafila guddig tey gi di guddig 20eel gi ci weeru koor. Sëriñ Suhaybu Mbàkke nee na ku ci julli 8 rakaa, rakaa bu ci ne nga jàng Faatiha benn yoon, jàng inna anzalnaahu ba saar wi jeex benn yoon, jàng xul huwallahu ahad ba saar wi jeex ñetti yoon. Ku def loolu, dees na ko bindal tuyaaba ju toll ne limub mbooleem lu nit masa def ci lu baax. Te it dees na ko jéggal bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj, te dees na ko musal ci lëndëmuk bàmmeel. Te it yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama lay àndal dugg aljana. Yàlla na nu ko Yàlla man loo tanu def ko te def ko na mu ko taamoo, mu nangul nu ko, fulal nu ko, làqal ñu ko fu yàq yéegul, barkeb Seexul Xadiim.